Ndeysaan, ñoo ngi fii si tabaski bi.
Waaw.
Ñoo ngi fii si Beau Éleveur, fekk fi Ousseynou Diop. Ousseynou Diop, looy wut fii si Beau Éleveur?
Waaw, boo sama waay la.
Ah.
Waaw, dafa ma oo ma ñëw xool xar yi.
Waaw.
Mu ñëw mu jox ma benn quoi.
Ban la la jox bii nii?
Champion bi la ma jox, waaw.
Woo tet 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 tet, mais kii Beau Éleveur, ma nuyu la d'abord. Beau Éleveur, lii laa yaa ko yar?
Maa ko yar ba muy nekk xale.
Kii ñaata at la am?
Kii amagul ci man at de.
C'est Ah.
Amagul ci man at. Fokk sax defagu ko, xale bu ndaw la.
Ah.
Waaw.
Foq def ñu xool foq bi. Ndeysaan.
Xale bu ndaw la.
Ah.
Gis nga.
Waaw, xar la, xar xar xar.
Xale bu ndaw la.
Waaw.
Fokk sax defagu ko.
Foq sax defagu ko. Mais xar bi nu mu tudd? Xar bi dafa niroog mbër de.
Waaw, bii mooy Gilo Seras.
Léegi léegi la.
Ñang baalo.
Ah.
Waaw, bii mooy Gilo Seras.
Giro Seras a ngi nii.
Waaw.
Kon Ousseynou, xar bi nga jënd pour tabaski bi?
Waaw, moom laa jënd, waaw.
Moom nga jënd pour.
Mais nag gars yi ñëw leen jënd sa balaa muy jeex na.
Si Beau Éleveur.
Waaw, Beau Éleveur mu ngi nekk si côté jardin Padois bi rek.
Waaw.
HLM Padois bu ngeen duggee ngeen ñëw ah.
Ah.
Waaw.
Ngeen ñëw. Boo fa la adresse bi, waxal adresse Waaw.
Adresse bi HLM Patte d'Oie la. Waaw, numéro bi 77 la.
Ah.
544 09 13.
09 13.
Waaw.
Mais lii xanaa Ousseynou lu mu ko amee seer na de. Wala xar mi abordable la?
Ousseynou sama grand la, dama ko defalal xéwal.
Da nga ko defalal xéwal.
Waaw, keneen ku fi ñëw dama lay defalal xéwal, incha Allah.
Ah, gis ngeen xaru Ousseynou Diop bi.
Mu ngi nii.
Ousseynou Diop de bii lay tabaskee, moom lay yóbbul madame.
Waaw.
Macha Allah, ku gis xar bi xam ne xar bi Giro Seras mi mën na tabaski.
Waaw, mën na tabaski.
Mën na tabaski. Waxal sa adresse.
Adresse bi HLM Patte d'Oie la.
Waaw.
Waaw, si côté jardin bi. Numéro bi 77.
Waaw.
544 09 13.
09.
Waaw, képp ku ma si def siin rek, incha Allah di nga am xar bu baax.
Loolu nga xam.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci. Ñu bàyyi ko mu dem takki Giro Seras. Ousseynou Diop a nga koy yóbbu. Ay.
Ñu dem. Xam nga dëgg.
Ndeysaan. Giro ngoog. Giro Seras a ngoog. Xaru sama copain Ousseynou Diop. Waaw. Fii si Beau Éleveur.
Waaw.
Dugal ko rek, gars yi ñëw.
Numéro 77.
544 09 13.
544 09 13. Ku bëgg xar bu baax da ngay ñëw fii si Beau Éleveur, si HLM Patte d'Oie bi fii. Ah, numéro 77 500 544 09 13.
44 09 13.
Jërëjëf.